Inni rasulu fi almadil xadami faman laa yujib daaya laay walaysa bi mujibin fil ardi yaa qawmana ajibo daaya laay faman laa yujib daaya laay falaysa bi mujizin fil ardi yaa rajalana ajibo daaya laay Seydina Limaamu Laay mooy xudwatuna woo Seydina Limaamu Laay mooy hadina Seydina Limaamu Laay mooy shafaatuna Seydina Limaamu Laay lawlaa ma kaanatil anwaaru xad sataat mam bay laayo lawlaa ma kaana mulku laay muntaziman Seydina Limaamu Laay mooy jëfandu Jàllo kii mooy weeru gën waa kii mooy kawkabul inaayati rabbaaniya kay ka jug boroomam Seydina Limaamu Laay moo tax ñu tàllal samaawaati lula rafetal wékk ci biddiw ñuy taaral way leen ko moo jara way Maam Limaamu Laay mooy Muhammad lawlaawu Seydina Limaamu Laay lawlaawo xilaafatu ilmi ma buysat rabbul bariyati majdi dundiyaanaate Maam Baay Laay law kaana shamsu bi anjumin mumasalatun lakaana talatu uryaana nafiyaati Seydina Limaamu Laay law kaana shamsu bi anjumin mumasalatun lakaana talatu uryaana nafiyaati Seydina Limaamu Laay xad xarama laahu xukman bil xiyaas idaa jaa nusuusun bi waxin wa risaalaati Maam Baay Laay mooy Muhammad ataa dalilan saxiixan inda mabasihi fi kulli ma xaalahu ahlu dalalaati Seydina Limaamu Laay famaashat turbatul baydaa fi baldati Maam Baay Laay baxrun jazaayiro daalun jaziraati Seydina Limaamu Laay salaasatun sakanaawul jinnu xaasatahum wal insu maam fi baaxil amaanaati Seydina Limaamu Laay huwa nabiyu Seydina Limaamu Laay huwa rasuulu Seydina Limaamu Laay lawlaa lawlaa ma kaanat al-anwaaru xalsataat lawlaa ma kaana mulku laahi muntasiman dunya wa uxraa bi kullun qad ibtudiyat Seydina Limaamu Laay
alayhi salaatu wasalaam. Asalaamaaleykum Laay Maxtaar.
Laay Mamadou Maxtaar.
Saliou ak Jabel na nga def?
Laay Maxtaar maa ngi fi Laay Mamadou.
Saliou Laay Mamadou Maxtaar naka mu Seyna Al Ibrahim.
Maa lay ziar bu wér Alassane.
Ñu ngi la kaa delloo bu wér Laay Mamadou Maxtaar naka mbokk ak mbaaw?
Waaw ñu ngi fi de, waa mbaaw ñu ngi fi.
Nu mbokk ñëpp a ngi ci jàmm?
Waaw mbokki lébu yëpp a ngi fi.
Alhamdulilah. Naka mu Laay Mamadou ñu ngi yaa ngi wax tey ci rajo bi jàmmalaahi bi nga xam ne mooy urum bu tedd boobu ñu ubbi fii ci Amérique. Ñu tijjil ko sallallahu alayhi wa sallam ci wàccuwaayu ñaareelam ci der bu ñuul muy Seydina Muhammadu Limaamullahi al-Mahdi alayhi salaatu wa salaam. Ci Yàlla yónni woon démb ci der bu weex mu feeñoon di doomi Abdullahi ak Aminatu ca Makka woote woon woote bu njëkk. Te sunu borom joxoon ko rendez-vous ci wàccuwaayam bu mujj ne ko di nga woote waat. Kooku nag tey jii moom la ñu ubbil fii jàmmalaahi bi di jàmmalaahi rajo bi AM New York. Ah yow it Yàlla dogal nga bokk ci soppey jàmmalaay AM New York bu Sénégal.
Mu nekk national ak international, comme sunu baay bu tedd ba Al Chérif Ousseynou Lahi, sa soppe ba, ki nga tuddee sa taaw bi, nga xam ne moom la ñu jàngaloon ci réewu Sénégal ci farlu si diine ji, Ansaarullahi, université Seydina Isa Ruhullahi alayhi salaam. Sangalaay, yow laa bëgg tey nga nuyu xalifatul muslimin, nuyu xalifatul am, xalifatul akbar, as-sayfullahi Seydina Chérif Abdoulaye Thiaw Lahi, ayadollahi wa nasara, ibnu Seydina Isa Ruhullahi alayhi salaam, ibnu Seydina Imaamillahi alayhi salaatu wasalaam. Soo ko nuyoo gën ngaa teddab nuyoo, nga rogalaale ci mbooloom axlu beyti, ci rakk yi, ci njaboot bi yëpp, ci doom yi, ci mag ak rakk, jarbaat yi ak sët sëtaat yi. Waaye loolu yëpp boo paree nga jël nuyoo boobu joxaat ko mbooloom kilifa diine yi ak kilifa aada yi ci réewu Sénégal. Ñaan bi nga xam ne moom la ñu jagleel sunu xalif général, Yàlla yaatal ko, rogalaan ko ci ñoom ñëpp. Waaye soo paree tamit nga nuyu maam Libaas Laay bu maam Raan, nga xam ne moo mag ci njabootu Limaamu ci Amérique, ànd ak rakkam bu tedd bi, sa soppe, sa xarit Chérif Sele Thiaw Lahi, ak soxna Bint, nu mu tudd, maam Cabalaay bu maam Raan, ak mbooloom ahlu beyti ci góor ak jigéen, mag ak ndaw ñu nekk ci Amérique bi yëpp. Waaye ala rawatina ci diaspora bi, lan ngay ubbee ci nuyoo laata may ñëw ak yow? Boo gisee tey ma defee nii, dama bëgg ñu poñe temps bi ci am temps bu doy pour wax. Bismillah.
Waaw, bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi min asheytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi alil azim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uhdatan min lisaani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, di julli ci sangu sangay di Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, ka nekkoon sangu démb sa arab ya di nit ñu weex, waaye ñëw nekk fii si ashuru zaman, Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaam. Ñu ngi julli ci moom, di yeesal suñu njëggal ci moom, waaye di ñaan Yàlla mu taas ne ci barkeem, Yàlla dolli këram moom, dolli leeram, dolli martabaam, roogalaat leeram yooyu nag ci sëtam bu tedd bi di Chérif Abdullahi, di doomi yonente Yàlla Isa, di xalifa bi nga xamante ni képp ku jiite mbooloo ci àddina rek wala képp kuy dox ci kaw suuf tey moo la gën, ndax moo fi doomi yonenta di sëtu yonenta. Kon Chérif Abdullahi ñu ngi koy ziyaar, di jël ziyaar boobu di ko wàcc it ci rakkam yi, ku ci mel ni Dudu Maxtaar, yàlla na Yàlla defal ko jàmm ak sutura, xéewal, dolli kàttanam ak wéram, waaye wàcc ko ci ahlu beyti, wàcc ko ci porte-parole Chérif Mouhamadou Lamine ak rakkam yëpp ak njaboot gépp. Waaye di jël nuyoo boobu it di ko wàcc ci réew moomu, comme ni nga ko waxee, muy sunuy sang, di sunuy soppe, di sunuy xarit, di Seydina Limaamu Ibnu Maam Alassane, waaye soxna Cabalaay di sunu xarit moom it, wallahi, ah di ziyaarit sunu waay, di sunu xarit di Chérif Sele Thiaw, di ziyaaru diaspora bi yëpp, di ziyaar ñëpp ñi nga xamante ni ñooy auditeurs yi, auditrices yi, waaye di la ziyaar Serigne Mouhamadou Bass, yàlla na Yàlla defal la jàmm, rajo bi Yàlla yëkki ko, def ko télé barki Baye Lay. Ñu ngi lay ziyaar lay Mamadou Makhtar.
Laay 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 Maxtaar, alhamdulilahi rabil alamin, yàlla na Yàlla nangu ziyaar. Ñu ngi laa delloo ziyaar, yàlla na ko Yàlla dégg te mu doon ziyaaru xabibi wal xabibi, diggante soppe ak moromu soppeem. Yàlla na ko Yàlla boole ci ziyaar yi mu nangu. Laay Mamadou Maxtaar, ubbi bi am na solo, waaye xam nga bu nu ubbee nuyu xalif généraux yi nga xam ne it ñoom ñëpp moom la ñu bokkal li nga xam ne moom la ñu Yàlla boole muy diine ji, naka ngay nuyoo xalif généraux yooyu?
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, te xam ne al ulama warasatul anbiya. Te it sunu réew mi Yàlla moo leen jagleel mag ñu baax yoo xamante ni addina yaatu na, Afrique gi ñu bokk yaatu na, waaye Sénégal Yàlla moo nu jagleel ku mel ni sunu maam Cheikh Omar Foutiyou, jagleel nu Serigne Bamba di sunu waay di Xaadimu Rasul, waaye jagleel nu sunu maam El Hadji Malick ak sunu maam Serif Ibrahima Niass muy Baye Niass. Kon ñooñu njaboot gi ñu fi bàyyi ñuy ay xalifa di teg nit ñi ci yoonu siraatal mustaqim, yàlla na leen Yàlla kattanal, doole leen, ñu àndoo jubboo ci lislaam comme ni ko Libaas Ñang waxee, lu fiy jullit ñu bokk ndey dagaan ci buur bi leeri pey, ndax buur jubal ci nub liggéey te aw ci yoonu Mamadu. Kon yàlla na nu Yàlla jubbaale sunu kilifa yooyu, ndax bàyyi laay moo ne wa nasihatul yaayimati diin an tuhibbaahum jami'an wa an tahinahum ala amri diin wa taamuran naasa bi zalika. Bàyyi laay moo wax ne maa ngi leen di laaye biir ngeen bëgg seen Kilifa diine yi, waaye ngeen di leen jàppale, bëgg leen, di leen jàppale ci mbiri diine te digal nit ñi ñu jëm sa loolu. Te xalifa bu tedd bii di Chérif Abdoulahi wane na yoon wu leer ba def na ci lu ne ba kenn du ko dab. Kon noonu li ñu war mooy roy ci ñooñu, rafetal ba ker baa ñuy wuyu borom bi. Kon yàlla na nu Yàlla jubbaale ñooñu, yàlla na may ñu dégga topp, ndax sunuy kilifa lañ, ndax Baay Laay moo nu ko sant alayhi salaam.
Alayhi salaatu wasalaam. Waaw, loolu de wax fa dëgg Yàlla, ubbi bu am solo nga ubbee. Yal na Yàlla boole ñu ci, boole ci mboolum jullit. Waaye xam nga ne buñ nuyoo xalif généraux yëpp nag, ñu ngi dellu tamit di nuyu ki nga xam ne nag mooy sunu xarit, di sunu mbokk diine, waaye di sunu nit, te dañu koy wax saa sunu nekk, muy sëñ Modou Makhtar Mbacke mu baax mi, sëtu Xaadimu Rasuul mu tedd mi, muy sëñ Modou Makhtar Mbacke, nekk ak ñun fii ci Amérique. Mu nekk nit ku baax, kuy jël alalam di ko def ci rajo bi, waaye kuy jël xalaatam di ko boole ci rajo bi, ku am yëg-yëg ak man laata rajo bi, te lanu boole lu rëy la. Kooku suñu tuddee sunuy kilifa, dafa doon it kilifa ci ñun, ndax ku bokk ci Serigne Touba kilifa nga ci ñun. Kon nag ñu ngi jël loolu ci moom, sëñ Modou Makhtar Mbacke, di ko nuyu gën gaa tëddëb nuyoo. Waaye nuyu boobu la ñuy jël ci moom di ko jox ki nga xam ne mooy l'infatigable Sidi Diop Laye. Sidi Diop Laye, ñu ngi lay ñaanal Yàlla di la bàyyi ak Baye Laye ak Seydi. Di nuyu Alassane Samb Laye ak njabootam ak xaritam Makumba Gueye, di leen bàyyi ak Yàlla ak Baye Laye. Waaye di nuyu Ami Fall ak Codé Mbeng borom këram, di leen nuyu, di leen sant, di leen boole ak Baye Laye ak Seydi. Di nuyu Khady Mbeng Laye ca Baltimore ak borom këram Seyna Mandione Diop, di leen nuyu, di leen ñaanal Yàlla. Waaye di nuyu Libaas Mbay Coo fii ci New York tamit. Waaye di nuyu Ousseynou Laye Diop ak soxnaam Anita ca Memphis. Waaye di nuyu ki nga xam ne tamit mooy suma soxna bopp, sa xarit Jamalaay, di ko nuyu bu baax a baax a baax. Waaye tamit di nuyu ki nga xam ne tamit gannaaw Yàlla moom it day jël alalam di ko def ci rajo bi, muy Astu Fay Baabu, di soxna ci Gay Baabu, moom it nga xam ne dañu bokk ak moom Baye Laye ak Seydi. Ñu ngi li jël nuyoo boobu di leen nuyu, waaye ak képp koo xam ne jël nga sa alal def ko ci rajo bi, spécialement ki nga xam ne ñaar ñi nga xam ne sponsor officiel u rajo bi lañu, muy Sahel Hair International di Jibi Ndiaye ak soxnaam, waaye tamit ak Prestige Multimédia di Khalifa Ndiaye ak waa këram. Kon ñooñu ñëpp nag dañu tënk ci ñun. Kon ñu ngi leen di nuyu gën gaa tëddëb nuyoo. Waaye di nuyu sama waa kër spécial, muy waa kër Kana Sall, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu sama rakk, sama xarit mère Fama Dieye, waaye di nuyu mbooloo mu waa kër googu yëpp. Di jël nuyoo boobu di ko teg ci rak loxo ki nga xam ne mooy Aline Badara, mu jotal ko ci ay ñoom góor ak gaa ñëpp ñi fa nekk. Ñu ngi leen di jox sunu loxo, di nuyu Omar Ben Khattab. Kon gaa ñi, loolu mooy ubbee bi ñu ubbee ci rajo bi. Ma lay laaj, yaa oustaz, tey boo ñu doon indil tem, lan nga ma indil tey ji ci waxtaan laata bi ñu génnee altine bi passé?
Wallaay Mamadou Makhtar, comme ni ñu ko daan defee rek saa su ne, yàlla na nu Yàlla dimbali, may ñu ubbee si barke bismillahi rahmaani rahim, may ñun ñu tàmbali si alhamdulilah rabbil alamin ak sunu sago barki ba.
Amiin.
Tey comme ni ñu waxoon bi passé, 141e appel bi di Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, di Limaamul Mahdiyu. Tey dañu jël alfaatihi lima uxlixa, tijji ga mu tijji woon démb, waaye ñëw si wal xaatimi lima sabaxa. Te loolu boo amee rek mooy la conclusion du système des choses, waaye mooy la fermeture de la porte du repentir, ndax Yàlla moo waxoon ne bunta tuub day dina tëj ginnaaw ba Limaamul Mahdi yu wootee wala ginnaaw bu jant bi fenkee ci saw bi. Kon tey foofu la ñu bëgg a leeral tuuti rek, incha Allah, fii li ñu Yàlla dénk as néew nu laay si biir yi jaam ñi. Te it am na ñu leeral si diggante yonente yeex mag ñi ak Seydina Limaamu ba fi ñu yegse tey. Kon Alaaji Bas, tey loolu la ñu war a waxtaane. Yàlla na nu Yàlla defal ubbee barki bay lay.
Kon ubbee boobu dana am ndéem soob na ma borom, ci baaxu Baay Laay alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne Yàllaa ko tànn ci mbindeef yi, wóolu ko ci biir mbindeef yi, yónni ko ci biir mbindeef yi, taxawu ko it ci biir mbindeef yi. Mu wax waxam bu rëy boobu nga xam ne ku dul yonante ñeme woo koo wax, te ku Yàlla yónniwul doo wax wax boobu. Comme nag ba mu ko waxee ci 1883 ba tey ji ñu war a nekk ren ji, incha Allahu rabbi, le 15 ak le 16 mars 2021 bi, mu nekk 141e année appelu Seydina Limaamu, 141 mooy nar a nekk bi bàyyi lay wootee ak tey.
Yaakaar naa ne woote bu am 100 at ba takk 41 at dootul ay caaxaan, te nag nit ñi war nañu xool ndax woote boobu dëgg la wala du dëgg. Ndokk Yàlla bi Yàlla defee muy dëgg. Ñu ngi santaat Yàlla ci bi mu ñu wanelee Limaamul Mahdi, ñu gëmoon ko démb ci Muhammadu Rasulullahi Ibnu Abdullahi ak Aminatu, waaye ñu ngi delluwaat di santaat Yàlla bi mu ñu boole waateeg moom ci yoonam bu mujj, ñu boole ci gëmaat ko ci al Imaamul Mahdiyul Muntazar mi nga xam ne téere yi waxoon na ko. Kon tey lan nga ñu indil? Nga ne da ngay dem ci salaatul fatihi bi, ñu dem ci temps bi nga xam ne dina doy pour bu desee ay 10 minutes nga taxawee foofu, ñu dugg ci publicité soo ko ñëwaat ci tëj. Lan nga ma indil? Yow laay déglu parce que dina am question yu ma la posé, nu ñu ko mën a gën a mën a defee synthèse bi ba lépp mën a leer, ñu def ko. Bismillah.
Wallaay Mamadou Makhtar, ginnaaw bi ñu ubbakoo ci turu Yàlla, ñu ngi waat ci dëgg yëpp yoo xamante ni Yàlla wàcc na ko ci kaw suuf, muy laa ilaaha illallaah, di yonente yi, di alquran, waaye di salaatul fatiha it, muy li nga xamante ni moom la ñu Yàlla dogal ñun jullit ñi ñu am ko, muy li gën a rëy ci ñun. Kon ñu ngi ubbakoo ci dëgg googu. Wa bi xaxi Aadama wa Hawa, wa bi xaxi Imran wa Aysatu wa bintu Mazahib, waaye wa Maryamu bintu Imran, wa bi xaxil awliyaay wa sulahaay wal anbiyaay wal ulamaay al amilina, waaye wa bi xaxi sayyidul mursalina sayyidina Muhammadu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wa bi xaxi nuuril islam wa nuurul yaqiin wa jamiil asmaillahi al azim kullihim ajmain. Kon lay Mamadou Makhtar, Yàlla moo dogal Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam di gën ji mbindeef, comme ni nga ko waxee. Yàlla def ko woon mu woote démb sa màkk ba ñibbi dëgmal àllaaxira, Yàlla yëkkiwaat ko ngir andi ko beneen jamono ci beneen xeet, mu ñëwaat fii ci sunum réew muy Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Ñu gëm ko nag di dox ci ay mbiram sunu kemtalaay kàttan, li mu fi bàyyi muy ay ibaadaatam ak ay jàngaleem ñu war seene. Bàyyi laay moomu woote nag alayhi salaatu wasalaam dafa tijji woon li nga xamante ni mooy ak nubuwata démb sa màkk, dal di tëjaat ñëw fii nubuwata gi fii ci sawub janta di Yoof, muy ci benn janta bi, waaye nekk ci benn asamaan, nekk ci benn weer wi, di ci jenn jamono ji, ndax àddina tukki fi ñëwaat fi. Kon Seydina Limaamu jamono ji mu wootee, ñamu woote loon démb sa màkk, ñoom bu ñu fa nekkatul seeni sëta nga fa. Fi mu wootee fii tamit sunuy mag daan nañ fi jóge di dem màkk, ba léegi ñu ngi dem màkk. Kon diggante fii bàyyi laay wootee démb sa màkk ak tey fi mu wootee waat, diggante bi sori na, waaye jamono bi jege na. Képp koo xamante ni mas ngaa woote yonent sunum réew, mbindeef masuñu fee fekk dinu leeral yonente kenn ci képp ku masa woote yonent, waaye nun sunum réew yonent bii fi woote di Seydina Limaamu, fekki ji nañ réew mu ne di la xamal ne Bàyyi Laay mooy Muhammadu Rasulullaay. Kon bosam mooy dëgg. Defe naa Chérif Ousseynou mu ngi woon foofu, réew mu ne daan na wax naan fii ba muraille de Chine woote Bàyyi Laay mu nga fa. Waaye mësuñoo toog fii ci Sénégal am ku fiy saxal geneen ak yonenta di wax comme yow ni nga koy waxale wala nu ñu koy waxee ne Bàyyi Laay woote na, ay màndarga mu ngi fi. Loolu amul fenn ci mennam réew. Ña toog di xaar Limaamul Mahdi yu nag alayhi salaatu wasalaam, muy waa penku. Defe naa boo ubbee internet bi lañu say xaar di sa wax bëri na. Ñooñu di xaar loolu ah ñëkk a gëm, ñooñu la Yàlla yónni woon mbooleem kuy nit ku weex. Benn yoon lañu mas a gis yonent bu ñuul wàcc ci sawu jant, wàcc ci biir Afrique di Sénégal, muy Seydina Limaamu, te woote woon na ba pare. Kon ñay xaar Limaamul Mahdi yu di naar yooyu wala waa penku wala di arab yooyu noonu, ñoom 124 000 yonent wàcc na ci ñoom. Bu ñu jubul dootuñu jub, ñu di ko fowe ba tey ba mu des kenn, Limaamul Mahdi yu moomu. Tey kenn ku ci nekk ne yaa ngi koy xaar, ci yow la war a wàcc. Te xeet wu ne am na ndaw, wali kulli ummatin rasul, ba mu des xeet wi nga xamante ni moom mooy xeet wi ci saw bi, di xeet wi nga xamante ni moom mooy xeetu lébu, di xeetu Sénégal nekk ci Afrique sawu jant, di Mahribil Aqsa.
Bàyyi Laay moo fi taxaw alayhi salaam ne ajibu daayallaahi yaa maxsaral insi wal jinni inni rasulullahi ilaykum. Bàyyi Laay loo wax? Mu ne li anna laaha lazi, Yàlla mi nga xamante ni moo leen sàkka, sàkka ma, sàkka waa penku, sàkka waa saw, te it moo dogal àddina àllaaxira, moom moo def ci bàmmeel ñun ñuy tëdd ba ëllëg yowmal xiyaam ñu yeewu, mu àtte ñii mu dugal leen safara, ñii mu dugal leen àjjana. Bàyyi Laay ne mawlaaya di sama boroom, di seen boroom, arsalani moo ma yónni ilal ibaadi si jaam ñépp, li yax buduhu ngir ngeen jaamu, kullihim yéen ñépp. Mu ne wax li su kama amarallahu biha. Bàyyi Laay nee na ngeen sellal jaam gi comme ni ka Yàlla waxe. Yaa ins, yéen nit ñépp laa wax, wal jinni ak képp kuy jinne, taxawallaahi zil izami, na nga ragal Yàlla mi nga xamante ni mooy boroom màgga gi. Ndax Bàyyi Laay taxaw ne sabxa samawaati wal ardina baynahuma, nee na juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf ak li ci diggante bi, fasaahiduuna, nee na ñoom ñëpp dëggal nañu ma, seede nañu ne man may rasulu rahmatal ummami. Kon yéen ins ak jinni, yéen a ci des. Mu ne nag huwallazi, Yàlla mi nga xamante ni baalix moom moo ma jotaliloo maalaahu moom borom bi subhaanahu wa taala, arsalahu moo ma yónni baynal xalaa'ihi ci nit ñépp, uliya moo ma yónni ci kaw, summa suflihimi moo ma yónni it juróom-ñaari suuf. Kon bàyyi Laay Yàlla ko yónni penku, yónni ka saw, waaye moo ko yónni juróom-ñaari asamaan, moo ko yónni juróom-ñaari suuf ak li ci diggante bi. Bàyyi Laay nee ne loolu lépp dëggal na ma man Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Mu am yonente yu Yàlla yónni woon, yonente bi ñëw ànd moom dong, àndul ak doom, àndul ak téere, àndul ak fatiha, àndul ak salaatul fatiha. Am yonente bu dem boobu àndul ak doom, moom kese mu dem. Am yonente bu ñëw ànd ak doom, ñu nekk ñaari yonente te amuñu fatiha it, amuñu alquran, amuñu salaatul fatiha. Ba mu yàgg am yonente bu ñëwaat amul doom, muy Seydina Muhammad, yor alquran, yor fatiha, yor laa ilaha illallah, waaye yorul salaatu. Kon yonente Yàlla Nuux wàcc na, amul doom te aboori jàll. Maam Ibrahima wàcc na, am na doom, waaye nag téere feeñu fa, li nga xamante ni mooy fatiha feeñu fa, laay laay la laa feeñ moo fa feeñ, waaye salaatul fatiha feeñu fa. Seydina Muhammad ñëw amul doom, waaye alquran feeñ na fa, laay laay la laa feeñ na fa, salaatul fatiha feeñ na fa, waaye it fatiha feeñ na fa. Maam Seydi moo jëkk ñëw Seydina Muhammad, moom mu ñëw amul baay, waaye alquran feeñu fa, fatiha feeñu fa, salaatul fatiha feeñu fa, laa ilaha illallah moo fa feeñ. Kon yonente bu ne dafa am noo ñëwee, am nu la Yàlla yebale, am lu feeñ ci yow te feeñul ci beneen yonente, am loo am te beneen yonente amu ko. Léegi nag Yàlla di dox ba alquran jooju wàcc, Seydina Muhammad jóg dal di dem sa xaarul Xira, toog fa di méditer ci boppa bi raxsun. Boobu julli amul, dara amagul. Ba yàgg diine ji dox ci dënn bi. Bi mu duggaatee ci xumte mi, Yàlla jël alxuraan dugal ko ci dënn bi muy sadri. Ba mu yàgg mu jóg nag commencé di sujjóot, dem ji di jëli ji julli, mu dem sujjóot sa beytil mahdis. Ba mu yàgg mu dellu sewaat, diine ji amee tànk muy arjulun. Bi mu dellusee mu gàddaay dem Medina. Kon diine jóge na ci bopp, ñëw ci dënn, ñëw ci biir, ñëw ci ay tànk. Kon diine ji am nay tànk, commencé na dox. Kon foofu bàyyi laay woote woon alayhi salaatu wasalaam, muy démb sa Màkka, bàyyi laay def ko ñaari parti. Ñu ne diine day dem ba am ñaari batan, ne comme jant bi ak weer wi am ñaari éclipse bi, maanaam première batan mooy jant bi, première batan mooy penku, première batan Mooy li nga xamante ni mooy arab yi, waaye premier battant moom mooy Seydina Muhammad démb ak Seydina Isa démb. Ñoom ñooy kii mooy jant bi, kii mooy weer wi. Ñu ne bu ñu toogee ba mu yàgg, moom jant bi dina def éclipse, weer wi def éclipse, battant boobu tëj. Bu fekkee ne nag ñoom weer wi ak jant bi bu ñu feeñaatee nag dañuy defaat beneen feeñ après door a sow, ngir jant bi feeñoon na démb sa màkk di Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, dal di woote sa wal fajiri, taxaw si wadduha, dem wasamsi, ba yàgg mu def éclipse ba wal asri mu door a génn. Kon battant bi war a feeñ. Diggante boobu nag ñaari battant yooyu war a tijjeku di penku di saw, yonente yi war nañoo delluse, fatiha war a ñëw, salaatul fatiha war a ñëw, laay laay la laa war a ñëw, wàll yi war a ñëw, saxaaba yi war a ñëw. Yàlla tëj lépp fi nga xamante ni moom mooy tànk di aaxiru zaman, di sawub janta, mooy alfatihi lima uxliqa wal xaatimi lima sabaxa. Bàyyi laay ne wa hiya annaha aynu zaat aynul muhammadiyati wa sirrul zaatil ahmadiyati wa ruuxul zaatil mawjudaatil ulwiyaati sufliyaati, waaye wa hiya annaha min kalaamillahi alxadimi. Bàyyi laay ni man may tëj mbooleem loo xamante ni moom mooy ay yonent, man may seydul anbiyaay, waaye man may tëj tam loo lépp loo xamante ni mooy xaqiiqatul muhammadiyata. Képp ku ma doon na si wàllu wilaaya, bàyyi laay nee ne maa koy tëj, waaye képp ku ma doon na si wàllu wilaaya ah nubuwa, bàyyi laay nee ne maa koy tëj. Képp ku ma doon na si wàllu ruu, bàyyi laay nee ne man maa koy tëj, waaye képp ku ma doon na si kalimaatu laa ilaha illallah, bàyyi laay nee ne may tëjaat laa ilaaha illallah googu. Waaye képp ku ma doon na si wàllu salaatu fatiha ak salaatu bu mu mën a doon, bàyyi laay nee ne man may tëjaat loolu, ndax man la Yàlla sàkk, man maay imaamu kullu imaama imaamal aramayni. Mu ne wahiya annaha aynu zaat muhammadiyati. Bu fekkee li nga xamante ni mooy xaqiiqatul muhammadiyata, dama nekkoon seydul awwalina, sanga ba nekkoon sa màkk di seydina Muhammad, mu ubbi nuuril fatxil mubiin, ubbi li nga xamante ni muy ubbi gu bérg. Yàlla defal ma inna fatahnaa laka fatxan mubiin li yaxfira laka Allahu ma taxaddama min zambika wa ma taxara. Ma nekk seydul anbiyaa yi kullu zamanin. Yonente bu ma sa ñëw amoo doom ju la doon na, maay sa chef. Yonente bu ma sa ñëw àndax doom ju la doon na, maay sa chef. Yonente bu ma sa ñëw nga nekk fi amoo baay, maay sa chef. Waaye yonente bu ma sa ñëw amoo alxuraan, amoo fatiha, yor laay laay la la te yoroo salaatul fatiha, bàyyi laay nee ne maa la doon na. Kon man maay dajale yonente yi, dajale alxuraan, dajale laay laay la la, dajale salaatul fatiha, waaye man nit man maay dajale li nga xamante ni moom mooy wàlli yi. Lan moo tax mu ne xaxa xadrihil azamatil martabati, ndax ñoom dëggi dëggi martaba yu rëy ja moo ne si man. Képp ku ma doon na di nga am ay martaba yu rëy. Man maay nuurul sarixati, waaye moo taxit fil masrixi man maay leer gi nga xamante ni maa nekkoon sa penku ba. Kon nubuwatu tasrix day ñëw, ma teg fa sariya fi nga xamante ni moom mooy penku ba. Kon bàyyi lay albataku ne fajtahidu wa antum fi manazilil awwalina, farlu leen te xam ne yéen ñi nga xamante ni yéen a nekkoon, yéen a ña nekkoon sa wàccuwaay bu jëkk ba, yéen a yem. Bàyyi lay na allazina kaanu yaamuruuna bi jihaadi, ñooñu day dañu leen digaloon ñuy jihaad, wa yuhaatiluuna fi sabilillahi, ñuy xeex ci yoonu Yàlla, wa yusfaku diimaahum, ñuy tuur seen deret. Bàyyi laay nee ne yéen nag ñi nga xamante ni yéenay sirrul ahmadiya, yéen ñi nga xamante ni nag fii ñu ma doon ne ay saxaaba doon nañu ma, waaye ay yonente ñoo ma doon na, mooy sirrul xatma ahmadiya. Bàyyi laay nee ne fii man may seydul axirina imaamul mahdi, may seydina limaamu mi nga xamante ni may borom njub gi.
Maay sirrul xatmil uzma, man maay secret tëjtal bu mag bi, maay imaamul awliyaay kullu zamanin. Kon tëjoon naa yonente ya, tëj saxaaba ya, bi yoon may tëj wàlliyu. Comme tëj naa téere yi, tëj salaatu yi, bi yoon may tëj lépp loo xamante ni Yàlla wàcc na ko muy ay ngëneel. Kon xadrihi azamatil martabati, tëj naa martaba yépp. Waxaxa martabatil xadrihi, ma tëj martaba bépp boo xamante ni dëgg la Yàlla joxoon na ko yonente. Waaye wa martabatil mihdaaril azim, mbooleem lu waay yoroon ci ak wilaaya wala ak nubuwa, bàyyi laay nee ne maa tëj yépp. Maay nuurul hidayati fil maxribi, maay leeru njub gi nekk ci saw bi. Kon nubuwatil tajdiid, man maay def tajdiida millatahu, maay yeesalaat mbooleem diine xaxan bilaa sa ami, su lu àndula ak yokkat, maa koy taxawal ci dëgg. Kon wa nahnu ma kunna kazalika ilaa wa ana amurukum bi jihaadi nafs. Yéen ñi nga xamante ne nag yéenay waa saw, digaluma leen dara lu dul jihaadi nafs. Wa huwa xifzul jamil jawaari mastataxtum walufuuxu ala wududillahi kama amara bihi. Bàyyi laay nee ne yéen dugaluma leen lu dul ngeen sàmm seen mbooleem cër comme ni ma Yàlla digale ma digal leen ko, comme ni mu ma ko waxee, waaye ngeen sàmm seen kóllëre seen borom bi nga xamante ni mooy subhanahu wa taala. Bàyyi laay na diggante bi nag mbooleem kuy ab yonent tëj naa sab yonent, waaye ma ubbi woon wilaaya gi nga xamante ni Cheikhuna Ahmada Tidiane moom moo ne xiddama yaa tey ni taxta rabbatika min kulli wali ilaahi. Cheikhuna Ahmad Tidiane googu nag moom sët ba bi mu ñëwee moom la salaatu ga feeña sa moom. Kon téere yaa nga sa yonente ya, fatiha baa nga sa yonente ya, laay laay la laa gaa nga sa yonente ya, waaye nag salaatu gaa nga sa wàlliyu ya. Te bàyyi laay moo war a tëj lépp. Mu ni Seexuna Ahmada Tidiane moomu nag, Seydina Limaamu nee na man maay maamam, ndax man maa weexoon démb sa Màkka, man maa ñuulaat tey. Kan mooy waajuru Seexuna Ahmada Tidiane? Seydina Ahmada Tidiane Muhammad bi Fatxay miimi moo ko jur, mooy waajuram wu góor. Yaayam mu ngi tudd Aysatu. Muhammad moomu al Muxtaar moo ko jur, Muxtaar Ahmed moo ko jur, Ahmed Muhammad moo ko jur, Muhammad Salim moo ko jur, Salim Abil Id moo ko jur, Abil Id maneen Salim moo ko jur, Salim moomu Ahmed Alawaani moo ko jur, Ahmed Alawaani moomu beneen Ahmed moo ko jur, Aliyun moo jur Ahmed moomu, Abdoulaye jur Alin, Abbas jur Abdoulaye, Abu Jabbar jur Abbas, Idrissa Lasxar jur Abu Jabbar, waaye Idrissa Lakbar jur Idrissa Lasxar, waaye ki nga xamante ni mooy Ahmed moo jur Idrissa Lakbar, Muhammadu Zakiya moo jur Ahmed, Abdoulaye Kamil moo jur Muhammadu Zakiya, Asan Musanna moo jur Abdoulaye Kamil, Asan Musetti moo jur Abdoulaye Musanna, Fatumatu bintu Rasul moo jur Asanu Setti, Fatumatu bintu Rasul Muhammadu Rasulullahi moom moo ko jur. Kon Muhammadu Rasulullahi moom mooy maami Cheikhuna Ahmada Tidiane, moo ko jox salaatul fatiha wa baxdama xaddama u kurdiyu raa nabi Mustafa Safiyu, ndax moom moo tampone yonente yëpp, moo tampone wàllu yëpp, kon moom mooy tampone wa ki nga xamante ni mooy saxaaba yëpp. Moom Seexuna Ahmada Tidiane jóg na ngir dem Màkka ngir seeti ji maamam ngir aji. Diggante boobu jaar na Tunisie di jàngale téere yi xikam di Ibnu Ata Allah. Moom Seexuna Ahmad Tidiane jaar na Keer si Sidi Muhammadul Kurdiyu, kooku Irak la jóge, moo ko jox martabal usmaaniyatul usma, dal di ko jox salaatul ummi. Seexuna Ahmada Tidiane yegg Màkk, fekk fa Sidi Ahmed Ibnu Abdallah al Indi, kooku moom moo ko jox ne ko doon na nga samay xam-xam, doon na samay secret, doon na nga samay may, waaye doon na nga samay leer. Seexuna Ahmada Tidiane dal di dem Medina, fekk fa Muhammad Ibnu Abdel Karim Samman, borom isbu bahri, moo ko jàngalaat musabahatul ata, waaye moo ko jàngalaat dëwru fala. Seexuna Ahmada Tidiane moomu Bikiri dal di kafe ñëw àndax moom, dal di ko jox mbootam salaatul fatiha. Bikiri moomu mu ngi am 53 ans. Seexuna Ahmada Tidiane dal di jàll si Sidi Abdoulaye Ibnu Arabi, At-Taziyat ad-Damrawi, kooku mu ngi am 28 ans, kooku moo ko jox Jawharatul Kamal. Kooku bés bu Yàlla sàkk da daan gis Rasulullah bu muy wër àddina bi di seet fan la war a feeñ. Bés bi daan na si gis 20 fois Rasulullah. Ki nga xamante ne mooy Muhammadul Misri, moom nee na la wixta jabha ani Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam saatan maddatu nafsin minal muslimina. Nee na bii bàyyi lay di wër àddina wërngal këpp, nee na su ma toogee une minute 60 secondes te gisuma Rasulullah, nañu ma génn si jullit ñi. Kon ki nga xamante ni mooy Sidi Abu Abdoulaye Ibnu Arabi at-Taziyat ad-Damrawi, 28 ans la dund, moo jël mbootam salaatul fatiha jox ka Seexuna Jawharatul Kamal jox ka Seexuna Ahmada Tidiane. Daan gis yonente bi 20 fois par jour, mu ngi ko jox sa 1782 fa la ko xamee sa Tlemcen. Mu nga ko joxe entre Salala ak Abi Samxuur, foofu la ko joxe li nga xamante ni moom mooy wirdu Jawharatul Kamal. Seexuna Ahmada Tidiane jël salaatul fatiha boobu nga xamante ni mu ngi ko jële si Bikri. Bikri mu ngi gën a àddina 1492, génn àddina 1545, moo ko jox loolu. Mu jël fa salaatul fatiha boobu moom Seexuna Ahmada Tidiane dal di ko jox Muhammadu al Misri 1768, dal di ko jox Ali Ibnu Isa, ñu nekkaan El Hadji Ali Harazim al Barrada sa 1778. Waaye ba mu toogee ba 1862, sa 1882 sa la jël li nga xamante ni mooy laa ilaha illallah, ñu doo di ko door a defal nag taxalli tëjëlli taxaali, bàyyi laay ne jalañ dal di ko jox laa ilaha illallah, ndax loolu yonente yi ñoo ko yoroon, ki nga xamante ni mooy walli yu du ko yor. Seexuna Ahmada Tijaan moomu nag moo wax ne wardaawu boroom ngëneel yëpp, wa anaawu ak boroom may yëpp, an jamiyil awliyaa yi ak mboolem kuy walli, yadxuluuna zumratana wa yaxuzuuna awraadana wa yatasammakuuna bi tarixatihi. Dinañu dugg, dinañu joox, dinañu jàpp li nga xamante ni mooy sunu tarixa, min awwalil wujudi, sa maam Aadama ilaa yawmal xiyaamati, képp ku fi walliyu di nga ñëw nekk jël wirda wi nga xamante ni sonna naa si te Rasulullah moo ma ko jox ak sa ñamu ko jaarale. Mu ne xattaa imaamul mahdi, ba ker ba limaamul mahdi di ñëw. Limaamul mahdi bu ñëwee, li nga xamante ni mooy salaatu ga ba see ñaanee sa weer wa salataafeen, salaatu ga nji naka moom rawe weer wa 100. Mu ne isa xaama axiri zaman, bés bu limaamul mahdi yu taxawee axiri zaman, bax dama maatina, ginnaaw bu ma génnee àddina, wante xaalina ilaal daaril bahaay, ba ñu toxal ma fi nga xamante ni mooy kër ak des ga, mooy àllaaxira. Seexuna Ahmada Tidiane nee na jamono boobu si la limaamul mahdi yu di ñëw. Seexuna Ahmada Tidiane mu ngi gane àddina 1735 si atum catholique, génn àddina 1815. Maam Kumba Ndooy gane àddina 1810. Kon Maam Kumba Ndooy gane na àddina ba am 5 at, Seexuna Ahmada Tidiane di door a génn àddina. Bu dee atam jullit ñi, Seexuna Ahmada Tidiane mu ngi gane àddina 1150, génn àddina 1230. Kon Seexuna Ahmada Tidiane mu ngi dund 80 ans. Mu génte yonente bi wàcc di julli. Bi muy julli mu seen ko dem bay dem, mu am lu ko téye ba yonente bi julli benn ràkk, mu door a dem nag fekk ji beneen ràkk bi, muy door a xam ne kon ñaari 40 ans lay dund, waaye si bi bu beneen 40 ans bi si lay jote li nga xamante ni mooy wirdu Tijaan. Seexuna Ahmada Tijaan moomu moo waxaat si Fatxu Rabbaan ne page 73 ne anna limaamul mahdiyul muntazar, limaamul mahdiyul muntazar mi nga xamante ni moom la ñuy xaar, axu lakum fii tarixati, sunu mbokk la si tarixa bi. Mu ne waxat raaytu fi bahdil kutbi tarixati, nee na gannaaw ba ma xoolee téere yi nga xamante ni moom la suñuy kilifay tarixa bindoon, moom c'est limaamul mahdiyu annahum Moom ak waa këram axlaa martabati mil akabiril ahtaab, nee na seeni martaba ñoo ëpp martabay akabirul ahtaab. Maanaam képp ku ami may noo mën a tol di wàlliyu di saxaaba, Seexuna Ahmada Tijaan nee ne waa kër Limaamul Mahdi ñoonu ëpp ay may. Loolu moo ko wax ci Fatxu Rabbaan page 73. Mu ne ñoom ñooñu ba ñu gisee may waa kër Limaamul Mahdi waa akabirul ahtaab li haaloo, dañu wax ne yaa rabbana, yow Yàlla day, maa axtaytanaa shay'an, ndeke Yàlla yow mayoonu dara, laa yasal amma yasal. Yàlla ne wallahu yarzuhu man yasaaw bi xayril xisaabi, xaala inna al fadla bi yadillahi yuuti man yasaaw wallahu zul fadlil azim. Soxna Ahmed Tidiane ne leen Yàlla ne leen man maa yor wërsëg di ko teg ci loxol ku ma neex, man maay boroom ngëneel di ko teg ci loxol ku ma neex, man maa def waa kër Limaamul Mahdi ñu ëpp ay martaba waa akabirul ahtaab. Bàyyi Moodu Mbuub ne hum yuminuuna bi xëy bi duuna kufrihimi, nee na da ngeen ko gëm rek, waaye yéen xamu leen Bàyyi Laay ni mu toll, waaye yéen da ngeen ko gëm ci kumpa, waaye yéen Yàlla defal na leen aafiya ah maxfira ba yéen a gëm gën képp koo xamante ni Yàlla defal na ko ay may. Soxna Ahmed Tidiane ne annahum iza zakaru ay zakara kaana yaskurukum sabxuuna alfa malakin ma daamu yaskuruhu. Nee na ñoom saa bu ñu toogee di sikkar waa kër Limaamul Mahdi alayhi salaatu wa salaam, Soxna Ahmed Tidiane nee ne nu ñu mën a toll 70 000 malaaka dina leen wër, ñoom ñooñu ñuy sàbbaal borom bi, malaaka yi àndax ñoom di leen sàbbaal. Kon ñooñu ñooy waa kër Limaamul Mahdi alayhi salaatu wa salaam. Léegi nag salaatul fatiha googu ak fatiha bàyyi lay dal di dellusi alayhi salaam. Bi mu ñëwee mu jël wirda woowu def fatiha, Seexna Ahmed Tidiane def fatiha benn, bàyyi lay def fatiha 100. Ndax diggante Bàyyi Laay ak Seexuna Ahmada Tidiane 111 ans la. Maanaam Seexuna Ahmad Tidiane mu ngi gëne àddina 1150, Bàyyi Laay gëne àddina 1261, mu nekk 111 ans. Te boo bindee limaamu égal 111. Moom Seexuna Ahmada Tidiane moomu nag bi mu ëndee salaatul fatiha ba dem ba mu yàgg, Bàyyi Laay ñëw jox ko laay laay la laa. Bàyyi Laay bi mu dellusee alayhi salaam dafa jël li nga xamante ni moom mooy fatiha def ci 100. Képp ku yor wirdu Tijaan, ma fàttali ne ñaari wirda ñoo am ci àddina. Ma waxaat ne Sénégal benn góor Yàlla moo fi ne di gën ji mbindeef di Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam di Bàyyi Laay, moo fi am wirda te moo fi am ngir. Sénégal wenn wirda moo fi ne, mooy wirdu yonent ñu sose ka fi. Mennam ngir moo fi ne te jaarul fen, mooy waxi yonent. Waaye mennam jàngale moo fi ne te benn jàngalekat amu si yoon, muy xutbab Seydina Limaamu. Sénégal loolu moo fi sosoo. Kon newoon naa Anbal, Abu Xanifa, Imam Malik ak Imam Shafi dëkkuñu Sénégal, te képp ku ne Sénégal si ngir moomu nga jokku, Bàyyi Laay moo fi amam ngir, moo fi dëkk. Nee naa it wirdu Tiijaan ki nga xamante ni mooy Seexuna Ahmada Tiijaan moom moo ko sos, te mu nga dëkk sa Abu Samhur Algérie, dal di dem Maroc ñu rob ka fa. Abdou Khadir Jeylaani dëkku fi. Nee naa Sëriñ Bamba amul wirda, asmaawu tëhli moom la gaa yi di jël di ko wirda, te loolu di wirda. Kon Seydina Limaamu moo fi am wirda, moo fi amam ngir. Moom Baay Laay moomu moo dellu se nag alayhi salaam, ndax ku fi yor wirda moo la ko jox, ku fi yoram ngir moo la ko jox, moo ñëw yeesala diina ji, teg mëneenam ngir, teg waneen wirda, ndax moom mooy Muhammadu Rasulullaay, moo tijji woon tamit ngir ya, moo tijji woon wirda ya, kon mooy tëjaat ngir yi, moom mooy tëjaat wirda yi. Kooku mooy Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Baay Laay moomu nag dafa wax ne su ma ñëwee, Yàlla moo ko wax ne bés boo xamante ni jant bi fenk na ci saw, bés boobu képp ku tuubati sa tuub amatul njariñ, ndax day fekk lépp farmanko.
Day fekk yonente yi jeex, day fekk alquran wàcc ba pare, day fekk li nga xamante ni mooy salaatu yépp tëj. Kooku mooy Seydina Limaamu. Mu am yonente yoo xamante ni nag ñox Yàlla bi ñuy jëflante, Yàlla daa ànd ak ñoom jëflante ñoom ci kaw, ci jaww ji. Bàyyi laay ne yonente bu Yàlla mas a jëflanteel ci jaww ji di nga ma fi fekk. Mu am yonente yoo xamante ni Yàlla dafa jëflante ñoom ci géej gi. Bàyyi laay ne tefes laa dëkk, yonente bu Yàlla mas a jëflanteel ci géej man maa ngi tefes. Mu am yonente yoo xamante ni Yàlla dafa jëflante ñoom ci suuf, bàyyi laay ne fi lañ may fekk. Kon sama xëbru diggante ma asamaan dara doxu fa, sama xëbru diggante ma géej dara doxu fa, waaye sama xëbru diggante ma suuf si mooy almeer yi dara doxu fa. Bàyyi laay def ci zahir fa mu feeñ fa la aéroport ba ne, waaye nee na mbooleem ruu wala yonente bu mës a jëflante Yàlla ci kaw sak ruu dina ma fekk se man Seydina Limaamu. Mbooleem ruu wala ku Yàlla mës a jëflanteel ci géej ngay yonent, sak ruu dina ma fekk sa foofu ndax maa ngi tefes. Waaye mbooleem ruu su ma la robee sama urum muy sama almeer yooyu mu dox ci diggante ma Omar Ibnu Xataab di Seydina Mandione, nee na man ma dinaa la ramm ndax port baa nga foofu ma teg, man maa teg safinatu saadi ndax lépp ci man lay terminé. Bàyyi laay nee na aéroport ab ruu yi man la, fi nga xamante ni mooy géej ak ruu yi man la, waaye fi nga xamante ni mooy suufas ruu yi man la, ndax suuf dëggal na ma, asamaan dëggal ma, diggante bi dëggal ma, air bi day wax lii ma lii xew ci man, lii xew daf ma koy wax, géej gi daf may wax lii xew, suuf damay day déeyoo ak man. Kon Seydina Limaamu nee ne amul dara lu ma te ndax lu Yàlla sàkk man maa tax. Bàyyi laay moomu nag moo ne diggante bi inna laaha taala yubsitu yadaahu bi leyli li yatuubu masiihu nahaari wa yubsitu yadaahu bi nahaari li yatuuba masiihu leyli hatta tatlaxa samsa min mahribiha. Bàyyi laay nee ne képp ku jël sa ñaari loxo tàllal ko, nga jël wirda woowu wax faatiha, wax astafirullah al azim allazi, tàllal say loxo, Yàlla ne bàyyi laay nee ne Yàlla dina la jéggal say bàkkaar lu jiitu janta bi di fenk ci saw bi. Abi Hurayrata ne man taaba xabla an tatlaxa shamsa min mahribiha taaballahu ilayhi. Képp ku tuub lu jiitu janta bi di fenk ci saw bi, yaa Yàlla dina la jéggal say bàkkaar. Janta bi fenk ci saw bi mooy Limaamul Mahdiyu. Kon képp kuy wax fatiha, di wax astafirullah, di wax salaatul fatiha, di wax laa ilaaha illallaah, bàyyi laay nee ne wala Yàlla nee ne boo deful loolu lu jiitu janta bi di fenk ci saw bi, Yàlla du la jéggal say bàkkaar. Ah noo mën a tuube, ndax ku bañ sa diina day ku beew, jëfam ja Yàlla xoolu ko, ndax Seydina Limaamu moom moo tëj lépp. Bàyyi laay alayhi salaatu wasalaam moomu nag astafirullah ji nga xamante ni moom la ñuy tàllal loxo suba ba jant so di ko jéggal borom bi, astafirullah googu ba bàyyi laay di dem fa nga xamante ni moom mooy xuntama, fa nga xamante ni foofu la jant bi di fenke ngir dem taxaw sa yoofu woote ne aaji boo daaya laahi, foofu noonu mooy 1881. Yàlla ne tàllal leen seeni loxo jéggaluma. Boo tàllalee say loxo, benn tere bi ndeyjoor day def 18, beneen bi def 81, boo ko boolee muy 1881 mooy astaghfirullah. Astaghfirullah boo ko ëddatee mooy 1881. Waaye 1881 ndeyjoor 18 mooy xayyu, mooy dund, waaye càmmañ 81 mooy wasiix. Bàyyi laay ne man maa dox ci diggante dund ak dee, ndax man maa dox ci diggante weex ak ñuul, man maa dox ci diggante addina ak àllaaxira, waaye maa dox ci diggante penku ak saw, man maa dox ci diggante asamaan ak suuf. Bàyyi laay nee ne dund ak dee, bàyyi laay nee ne damay demaax a ñëw comme ni nga xamante ni noonu lay weexe di ñuul ak ni may làkkee arab di ko làkkee ay olof. Bàyyi laay nee ne maa nekk ci diggante bi. Kon su ma fa taxawee, bu ma ne Yàlla nii lay defee, Yàlla noonu lay defee. Man maay yor caabi àjjana, man maay doxal, man maay def lépp loo xamante ni lu Yàlla tere ci man la koy jaaral, lu Yàlla digle ci man la koy jaaral. Bu Yàlla diglee maa leen di raw junni yoon, bu Yàlla teree maa leen di raw junni yoon.
Ndax man la Yàlla jëkk am si lar, man maay imaamu kullu imaama, imaamal aramayni. Mu dellu se nag ne ko aha.
Waaw, léegi dañuy teg foofu loxo ci jéggalu, waaye nag comme tamit dañu bokk ak ay nit rajo bi, te lundi passé temps bi xatoon na ci nit ñu bàyyee, ñu war a dugg ci Sahel Hair International. Bu ñu waxee Sahel Hair International nag, muy Jibi Ndiaye ak soxnaam di Soxna Diouf ci 44 West 31 Street, store number 5, nekk ci diggante Fifth Avenue ak Broadway. Ñoom nag ñu ngi ci numéro téléphone 212 564 25 45, wala nga ne 718 924 64 20, wala nga jokkoo ak soxnaam ci 718 810 59 80. Sahel Hair International, lépp loo xam ne xeetu karaw la, ci human hair, ci greffage, ci perruque, ci Brazilian hair, ci Remy hair, ci 100% human hair ak 50% human hair, foofu la fekk baax. Waaye Sahel Hair International ba léegi ci lépp luy xeetu poudre, ci Milani, ci Iman, ci Fashion Fair, ci Derma Blend, ci Elegeur, ci Talha, ci Kiss, ci Ruby Kiss, foofu la fekk baax. Waaye Sahel Hair International yemul ak nit ñi foofu. Lépp loo bëgg ci li nga xam ne da nga koy soxla ci ay jogging, xam ngeen ne sedd bi dugg na, te nag foofu la lépp baaxee. Dem leen seeti waa Sahel Hair International ci 44 West 31 Street, store number 5. Kan moo fa nekk? Jibi Ndiaye ak soxnaam di Soxna Diouf. Ñu lëkkaloo ci Fifth Avenue ak Broadway. Seen téléphone nekk 212 564 25 45, wala ngeen woote ci 718 924 64 20, mbaa ngeen jokkoo ak soxnaam ci 718 810 59 80. Kon 212 564 2545, wala ngeen woote ci 718 924 6420, mbaa ngeen jokkoo ak soxnaam ci 718 810 5980. Ñooñu ñooy Sahel Hair International. Yaasa nga demal benn 2 minutes laata may dugg ci ki nga xam ne mooy Prestige Multimédia, ñu ñëw ak yow.
Waaw, alayhi salaatu wasalaam. Moo tax Baay Laay bi mu ñëwee dafa codé nag, wane ne nag tey jii képp ku doon ab yonant, Yàlla joxu la téere, tey téere bi ñëw na. Bu la Yàlla doxul doom, joxu la fatiha, joxu la laa ilaaha illallaah, joxu la salaatul fatiha, Yàlla nee ne mbooleem loo xamante ni xañoon naa ko ab yonanta, dajalewaat naa lépp ci saw bi. Yàlla ne laa uqsimu bi haazal baladi wa anta hilun bi haazal baladi wa walidin wa ma walad. Mu ne kon nag maa ngi waat ci ki nga xamante ni mooy baay ba ak doom ja. Ban baay? Mu ne au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Kon doom ja ñëw na, baay ba ñëw, waaye Alxuraan ñëw na, sariya ñëw na, jub ñëw na, fatiha ñëw na, laa ilaaha illallaah ñëw na, waaye it salaatul fatiha ñëw na. Mu mel ni léegi nag yonente yi ñooy ànd di jàng Alxuraan, di wax laa ilaaha illallaah, di wax salaatul fatiha, yor sariya, yor xaqiiqa, ba pare nag yor wirda, di ko wirda, yor ibaadaat yi. Mboolem lu Yàlla wàcc woon ci diine, amul wàlliyu mooy def lii, yonente mooy def lii, saxaaba mooy def lii. Saxaaba yépp, yonente yépp, wàlliyu yépp ànd ñoom ñépp di jullee ni yonente bi doon jullee, yor fatiha, yor laay laay la laa, waaye yor salaatul fatiha. Kon l'islam bi lay àddune amul lu wàlliyu di yor, Yàlla def ci yooyuy garanti ci salaatul fatiha te yonente du ko yor. Amul loo xamante ni yonente dina ko yor, Yàlla yónni ko ci jaam ñépp te wàlliyu di ko yor. Kon lépp lu Yàlla masa yónnee ci teranga te ni dañu koy jaamoo, képp ku Yàlla baaxle, lépp lu mu baaxle mu ngi ci loxoy ñi Yàlla baaxle. Soo ma déggee bépp yonant, lépp lu Yàlla masa wàcc ci lu baax di Alxuraan, laa ilaaha illallaah, salaatul fatiha, salaatu ala nabi, yonente yi dañu koy wax. Yonente yooyu nag fan lañ koy waxe?
Demal, demal.
Waaw, yonente yi fan lañ koy waxee? Mooy fii bàyyi ba nag jure doom ja. Ba pare nag Alxuraan jur fatiha, ba pare nag fatiha jur astafirullah, astafirullah jur salaatul fatiha, salaatul fatiha jur laa ilaaha illallaah. Foofu la ñuy tëje lépp nag. Loolu nag ku ko xàmmeewu ràññeewook Yàlla nee na mënoo defati lu ma saf, ndax lépp fa laa ko def. Moo tax mu ne ku tuubul lu jiitu loolu du xew Yàlla. Ndax Baay Laay dafa jël fatiha def kab date de naissance am. Baay Laay fatiha dafa wàcc ñaareel bi yoon jëkk.
Waaw, xam nga.
Your call was ended because you no longer have sufficient.
Loolu mooy Kii bi émission bi dagg na. Léegi nag ñu dem ci li nga xam ne mooy Prestige Multimédia. Buñ ne Prestige Multimédia, xel yëpp dem ci waa Khalifa Ndiaye ak Modou Fall Ndiaye ak ñi mu àndal ci équipe boobu. Seen numéro téléphone nekk 212 222 00 88 wala ngeen woote ci 646 438 90 61. Benn bi nekk ci 116e rue diggante 7e ak 8e, beneen bi nekk ci 149 ak 8e avenue. Prestige Multimédia, lépp loo xam ne xeetu téléphone la, computer, tablette, Gremo diverse, pinless calling card, accessoires yi, foofu la fekk baax. Waaye Prestige Multimédia ci service repair bi, unlock, upgrade ak virus removal, foofu la fekk baax. Prestige Multimédia, lépp loo xam ne xeetu téléphone ci phone bill yi nga xam ne da ngeen di fay seen téléphone ci T-Mobile, AT&T, Simple Mobile, H20, Net10, Boots, Ultra, lépp da ngeen ko fay fekk ak Prestige Multimédia. MoneyGram, lépp loo xam ne da nga koy yónnee, foofu la fekk baax. Am nañu Wari, am nañu li nga xam ne mooy money, am nañu MoneyGram, am nañu li nga xam ne tamit mooy Orange Money, waaye tamit am nañu UPS. Bagage boo bëgg a jël, boo ñëwee foofu joxe seen adresse, boo amee bagage UPS da nga koy jëlee foofu. Ma ne Prestige Multimédia, 212 222 00 88 wala 646 438 90 61. Prestige Multimédia, njëkk a juddu njëkk a baax, nekk ci 116e rue diggante 7e ak 8e, beneen bi nekk ci 149 ak 8 avenue. Ma ne mbokk yi, xarit yi ak am di jàmm yi, lii mooy li nga xam ne moom la oustaz Al Ibrahima Laye indi woon. Di nuyu mbooloo mu waa Facebookers yi, di nuyu auditeurs yi ak auditrices rajo yi, di leen joxaat dig daje altine bi di ñëw, même heure, même fréquence, ci WPAT 930 AM New York. Fii lay xewee ak rajo Jàmmalahi AM New York, ànd ak seen xarit, seen soppe di Bas Laay, nekk fii ci technique bi, waaye nekk ci rajo bi di wax ak yéen. Kon mbokk yi, yàlla nañu Yàlla may fekkee ak tal. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Di leen ñaanal guddeeg jàmm, yeewoo ak jàmm, yendoog jàmm. Yal na Yàlla defar lépp. Ñi tëdd, Yàlla yëkkati leen. Ñi nga xam ne wér nañu, Yàlla dolli leen wér. Ñi amul, Yàlla jox leen. Ñi am, Yàlla dolli leen. Ñi nga xam ne ñu ngi mébét kayit yi ci dëkk bi di green card yi, yal na ko Yàlla wàccee ci ñoom. Ñi bëgg a am passeport yi, yor green card bëgg a passeport, yal na ko Yàlla def ci ñoom. Yal na Yàlla defal ñëpp jàmm, defal ko àdduna bi, def ko ci àdduna bi, wàccee mbas bi, dindi ko fi, teggi ko, te ñu préparé nag woo.